أو تقليد أو خلل أو لؤم أو غير أو بالقبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، ويبت وجوهنا يوم البعث، وآت رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على صراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا الديان. أستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. اهدنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك، بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع سيدنا محمد بحق القرآن الكريم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ak kilifa aada yi, di ñaan ku fi teew, yal na Yàlla faj sa aajo yëpp, yooyu biir ak yooyu biti. Muy kaamil yi nga xam ne moom la doon jàng. Yàlla dogal na kaamil yooyu.
Kaay, kaay, kaay.
Jëlal benn sàcc nga dana def.
Bismillah, inna wali Yàlla, barke Borom Tuuba, barke Borom Tuuba, dara Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina Mouridaat. Mbokk jullit, mbokk taalibe, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, Sëriñ Bassirou Diop moo lay nuyu, di leen ziar, di yëkkati ay kàddoom ci turu jëwriñ Sëriñ Sidi Lay mi nga xam ne moo jëwriñ jotaay bi, ànd ak ci liggéey bi Sëriñ Omar Niang ak Sëriñ Amdi Niang ak Sëriñ Modou Gaye, mbokk taalibe yëpp ànd liggéey bi yëpp. Ñu yëkkati kàddu ci ndigalu jëwriñ di nuyoole jotaay bi, di leen ziar, di leen ñaan sutura ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, alhamdulilah, sëriñ bi, ci laaj boobu tontu li dina yomb, Ndax kuréel gii di yëkkati lii di ko taxawal mooy daayira bi nga xam ne moo tudd Sahadatu Daarayni, di daayira bi nga xam ne moo ëmb bépp képp kuy liggéey jën ci biir Kayar, mooy yanukat bi, mooy waaskat bi, mooy baana baana bi, mooy mareyeur bi ak lagg-laggal bi. Ñoo àndandoo di ñoo xam ne dañoo jóge ci ay dëkk yi fasantikoo, ñi ñenn dëkk ci dëkk bi, ñu boole seen bopp, tuddee seen bopp Sahadatu Daarayni, di taxawal liggéey bi ci liggéey bi am solo, ci loo xam ne lépp day dundee ci charia, mooy dundal ko ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde. Waaw, ku bëgg a bokk ci association bi, ni mu ko defee mooy comme ni sëriñ bi santaane woon rek, mooy 28 ngay duggee ci daayira bi. Léegi bu boobaa bu dikkee, am na ñoo xam ñoom ñoo yor loolu. Bu gisee ku mel ne sëriñ Omar Ñang wala sëriñ Amdi Ñang, bu leen gisee dinañ ko jàppandalal, teg ko ci yoon woo xam ne dina bokk ci liggéey bi. Loolu pare dinañ ci doole santaat, dinañ ci sawar a wax, ndax daanaka bis bu toll nii ak ni mu mel ak ni mu organisé ko, ku xool li xam ni laaj na organisation. Te it dañoo boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, ñu xool ki gën a néew la mu am, ñu boole ka gën a ëppale, jël ka gën a néewle mu gën a féete kaw. Noonu la ñu àndee ba boo xoolee fi ay millions lañ fi dépensé, dañu fi def ëpp na million ci loo xam ne lépp dañ kaa dajale dajale goo xam ne lu yomb la, lu jàppandal la. Mooy ku ci nekk ci ñi ma la tuddal, mooy ñi ko sekk, def na ci sa dërëm wala sa ñaar dërëm wala sa xalaat wala sa doole. Programme bi nii la tëddee. Bi ñu xëyee defal nañu ndékki, mooy déjeuner. Bi ñu ndékki di jeexee, jàng nañ alxuraan, jàng nañ fi juróomi kaamil, ñu ngi fi jàng ay limi xasida. Añ bi mooy léegi ñu xam naa ni une heure maximum bëgg nañoo yàq def bernde. Bu ngoon ko jotee, cérémonie am na, dinañ sikkar, jàng xasida, daal def ay sikkar, tudd Yàlla. Ñu ngi lay fay nuyoo, di leen sant, di leen ñaanal yéen it wax dëgg Yàlla, ndax it mun leen a ñàkk ci lii, ndax it liggéey bi bu taaroo yéen a ko taaral. Ñu ngi leen ñaanal site bi ak télé bi mu gën a nekk ay site yu gën a bari ci barke Cheikhna Ahmadal Khadim, barke bés bi.